والمقربين والأولياء والعلماء العاملين وحرمة الأقطاب والأبدال وكل هابد لذي الجلال. يا ربي باسمك العظيم الأعظم وبكتابك الأجل الأفهم وحرمة الكتب السماوية كن، وحرمة الكتب السماوية كن مصليا على نبي كل زمن وفرجا ونفيسا كربنا وحمنا ونورا قلوبنا وانزل الرزق من السماء لنا فأنت صاحب الآلاء وانزل نعمك العظمى على جميعنا رب السماوات العلى وجرني لما جرني لك ونحن يا منان نرجو فضلك. يا سميع يا سميع يا قريب يا كريم يا لطيف يا مجيب يا سميع يا سميع يا قريب يا كريم يا لطيف يا مجيب. وصلى الله على نبي الكريم. يا سميع يا سميع يا قريب يا كريم يا لطيف يا مجيب. لنا استجب وصليا وسلمي على نبي وصحبه خير الأمم وارزق لنا بجميعهم حسن الختام وأدخلا جميعنا دار السلام. خال سرين سام باي، سرين سام باي نينا. وصلى الله على النبي الكريم.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Addiya Sëriñ Sam Mbaye, barkeb Sëriñ.
Waaw, maa ngi ziare mbokki taalibe mi fi teewandoo yëpp, di jiital nuyoo bi ci nuyu Sëriñ Maam Cheikh Mbaye ak njabootu Sëriñ Sam Mbaye yi fi teew yëpp, di ñaan Yàlla na suñu borom yàggal na suñu kanam, may leen wér. Ginnaaw loolu ñu ngi sant tamit mbokki taalibe yi fi teew yëpp, nga xam ne jóge ci ay barab yoo xam ne yu wute la, ci suñu ziar annuel bi nga xam ne mooy suñu édition 2024, yi nga xam ne seen soppi sopp Sëriñ Sam moom itte yooyu moo leen yëkkati bay ñëw fi ne nañ ñëw ziar ci ko fii. Chaque année nag, ren mooy suñu cinquième édition. Ginnaaw loolu nag, comme di wax ci turu waa daara bi yëpp, daara bi nag maam c'est au niveau national ak international. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir réew mi, xam ne yittee jamono moo leen tënk ba mun ñoo ñëw, mais am na ñoo xam ne ñu ngi bitim réew, France, Afrique du Sud ak fépp. Ku ci nekk yónnee nga sa barkeelu pour ñu indi la ko fii ci sëriñ bi. Ginnaaw loolu nag ñu ngi santaat tamit ñi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp, yow di am mbégte mu yaatu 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 ci teewaay bi, di ñaan suñu borom mu defal ñu tawfeex bu baax ba li nga xam ne ñu ngi koy sàkku mu defal ñu ko. Waaye tamit di amaan mbégte si ni ñu fi fekkee ñi nga xam ne mooy waa kër Sëriñ Sam Mbaye ak ni ñu dalale, ñu ne ci sant bu baax a baax a baax, di leen ñaanal tamit ñu yàgg fi te wér. Loolu ñu ngi koy gën a ñaanal ñu yàgg fi te wér. Waaye di soññiwaat tamit sunu bopp, di si soññiwaat ñi fi teew ñëpp, ñu gën a farluwaat ci takku ci liggéeyu Sëriñ Sam Mbaye bi, ndax fii yaakaar naa ne képp ku fi teew rek maam loolu moo la gën a ñor. Ndax man ci sama xam-xam bu gàtt jàpp naa liggéey bi war naa romb fii. Man loolu laa jàpp. Suñ gënee tax gën a góorgóorlu, lépp lu ñu bëgg mën nañ ko ci am. Waaw, kon xam naa kàddu yi du yàgg, dañuy bàyyeeg sëriñ bi kàddu gi rek, di sant ñëpp, di wax ne ñi nga xam ne nekkuñu fi, Te ñu nekk réew ma wala ñu nekk feneen, di wax ne ziar bi ñi ko abaloon fii tey ñëwoon jébale ci suñu ziar ci moom, ci ziar bi nga xam ne ñu ko doon annoncé fan yëpp incha allah. Kon maa ngi tub ci kàddu yu baax di ziar ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bu baax kenn ku nekk ci turam ak santam, waaye di nuyu sunu sang yu baax yi. Kàddu yi nag du gudd, xam naa ne kàddooy sant lay doon ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal ñëw siyaara ci sang bi. Samay kàddu ci yéen nag fii laa koy waxe, ki ñuy liggéeyal am nag fay, mën naa fay. Kon nañ ci góorgóorlu te bañ koo yemaleeg dara. Toujours ngeen dégg ma waxit waa àdduna fokkat yi ma jaar ci digg bi tey, ñu ngi ci seen àdduna di ko doxale na leen neex, dugaluñ ci kenn, protéger nañ ko ba kenn du ko laal. Kon ñun ñii nga xam ne ñoo am li gën àdduna ak àllaaxira, waay waay nañ ko fonk bu baax a baax a baax a baax te am gën cee am pësteef. Kontaan naa bu baax nag yéen ñi nga xam ne yéen lañ fi dajeel bokk ziyaare ci sang bi, ndax kat ñun amuñu lu dul sëñ Sam Mbaye. Yaakaar naa lu ñu def ci àdduna lu dul sëñ Sam rek, lu ñu am ci àdduna lu dul sëñ Sam, sëñ Sam nu ko gën. Waaw, loolu moom dañ ciy fier bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Di sant nag ñëpp, di sant sunu sëriñ bi nga xam ne kenn du ñëw ci moom sa yaakaar di tas. Ku agsi war ngaa xam ne daraa ngi fi, buñ la ko waxee ak buñ la ko waxul. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal sama sang bu baax bii nga xam ne mooy sama bunt ci sëriñ Sam Mbaye, muy sëriñ Ibrahima Mbaye, di rekk ci sang bi. Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te mu ànd ak wér ak njabootam ak mbokki sëriñ Sam yëpp. Lépp lu laal ci maam Cheikh daal ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér ak mboolem soppe ak taalibe. Sant nañ bu baax a baax, wax dëgg Yàlla kàddu yi mënta weesu lii daal, suñu xol daa sedd lool, wax dëgg Yàlla. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñoo ngi sos suñu kàddu fii ko suñu jëwriñ jooju bàyyee, di jiital ci suñu nuyoo suñu jaar sëñ maam Cheikh Mbaye. Ñoo ngi koy ñaanal gudd fan gu ànd wér ak mboolem képp koo xam ne rek yaa ngi doon soppe wala taalibe comme ni mu ko waxee rek. Kàddu yi nag xam naa du gudd ndax jataay bii ñun lottu nan sax ci di fi yëkkati suñu kàddu, du suñu wareef, waaye lépp lu ci dëng rek ñoo ngi leen koy jégalu rek, xam ne matati doomu aadama ak bëgg a defar wala kii te xamoo xëy na fa ngay jaar rek, waaye lépp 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 rek li ko lal mooy bëgg-bëgg ak yéene rek, te bëgg-bëgg boobu ak yéene ñun ñëpp ñoo ko bokk. Tey ñu yaakaar naa ñun ñi ñëpp kenn ku ci nekk bëgg-bëgg ak yéene rek moo la andi fii nii. Kon Yàlla na suñu borom mottali suñu yéene bu baax a baax a baax. Damay faral di wax nag bëgg-bëgg moom man fekkewu ko. En général ki nit ki li mu bëgg ak li mu yéene yëpp lu ci bëri maanaam yitte mayu ko wala xëy na suñ borom daal yor sagalewu ko. Waaye yéene jooju tam sëñ Sam lu may faral di wax, damay dégg muy wax ni nit ki ëllëg yemal xiyam incha allah dina yër téereem mu fekk ci tuyaabay koo xam ni dafa aji woon màkk te moom mosu am sax lu mu amaana lu mu demee fenn bay dem màkk. Kon loolu nag yéene ja ko lal mooy lii rek. Kon Yàlla na suñu borom gën a dëggal suñu yéene te mottali ne ko ñun ñëpp, kenn ku nekk yaa xam li nga yéene, xëy na sa man-man àggu fa, waaye Yàlla na suñu borom kaweel yéene jooju ca mottali ko barke alxuraan karim. Ñoo ngi am mbégte bu baax a baax a baax ci mboolem, parce que tam lu baax moom wax dëgg yombul, lu baax kenn bañu ko, waaye amaan am na ci ñoo xam ne li leen ca kii xëy na ñàkk ko ñàkk caa nangoo sonn. Lu mel nii nag boo ko bëggee lu mel ne ay at ñu ci dem ak ñëw di ci wax, man xëy na yàgg naa wax ci mbooloo mi, mais kàddu gi ma ci mës a yëkkati rek xëy na bëgg a defar, bu fekkee itam dara dëng na ci xëy na bëgg a defar rek a ko waraloon. Maa ngi tuubal ñëpp, di balu ñëpp ax, di bal ñëpp ax, di ñaanal ñëpp jàmm. Yàlla na suñu borom doolu jàmm, gën ñoo kàttanal ba liggéey bi nga xam ne naal nañ ko suñ maam Cheikh Mbaye ak waa kër gi yëpp ñu yàgg suñu kanam, ñun tam ñu yàgg seen ginnaaw, ba lépp lu ñu namm ci liggéeyal maam Cheikh Mbaye radiyallahu taala anhu suñu borom may ñu kàttan ak coobare guñ ko defee barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi leen ziar ba.
Bismillah. Auzu billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu nuyoo bu baax a baax mbooloo mi, di leen sant bu baax a baax a baax. Mu ne woon wax nag wax dëgg Yàlla, ginnaaw samay jëw ni ngi fi ak soppe yi yëpp, ma ne woon wax ndax leen mënoon leen bëggoon wax yëpp ñoom wax nañ ko, ñoom jëf nañ ko. Ñu nag ay ndaw la nekk seen ginnaaw rek, ndax suñ xol daal dafa fees lool, ndax am na yu baree baree bare yu nu bàyyi ci ginnaaw mu xaw a doy waar lool. Waaye bis bi nag mënuñu ko woon a mën a fekke, waaye lépp daal ñu koy jox suñu jëwriñ daal da mun, ndax wax dëgg Yàlla mënuñoo wax wax dëgg Yàlla, ndax suñu xol dafa xaw a fees lool, ndax man damaa kontaan lool wax dëgg Yàlla. Ba ma wax dëgg Yàlla bi ma tegee sama tànk fii wax dëgg Yàlla man.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp, di jiital ziar bi sëriñ maam Cheikh Mbaye, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko lool te wéral ay cëram. Di ziar rakkam ju baax ji di sëriñ Ibrahima Mbaye, suñu borom moom yàggal ko, ak sëriñ Baye Ablaye Diop, suñu borom taxawu leen baax a baax a baax a baax. Di ziar mbooloo mi yëpp nag, ñu fi teew ñëpp, rawatina sëñ Serif mi nga xam ne moom la ñu àndal liggéey bi. Ñun ñu waaye daayira Touba Ngaye tamit ñu teewal leen fi, yor seen kàddu, muy daayira sëñ Sam bi nga xam ni moo nekk Ngaye, ñu ànd ak ñoom di kóllëre goo xam ne ànd nañ ko ak ñoom baat mu ne ñuy ànd ak ñoom siyaar bi. Kon yàlla na su borom gën a taxaw, gën a sàmm kóllëre gi ba nii ñu koy àndee rek muy gën di rafet, ñu koy ànd ak ñoom. Xam na kàddu gi moom du mën a gudd ndax it li fi war a wax lépp mbooloo wax nañ ko, waaye yàlla na suñu borom dimbali rek nangul ñu siyaar bi te nu gën a fonkaat liggéey bi, gën a jàppaat doxalin baax a baax a baax, te xam ni Serigne Sam mi ngi koy defal mat na ko, comme ni ko jëwriñ waxee woon sànq, mi am nag fay te mën naa fay. Kon nañ si gën a góorgóorluwaat, gën see jàppaat baax a baax a baax, te xam ne suñu njariñu bopp la muy àdduna ak àllaaxira. Lépp loo xam ni def nañ ko fi, defaluñ ko mën na ni sëñ Sam, defaluñ ko maam Cheikh, suñu bopp lañ koy defal, ndax ëllëg ñun lañ koy fay. Kon nañ si gën a góorgóorluwaat, ñaan suñu borom gën ñoo taxawu, gën ñoo fonkal, jàppal kóllëre gi baax a baax a baax. Di ziar tamit ñi nga xam ne ñëpp ànd na ak ñoom, mi waa Ngaay gépp, ndax biñ ko waxee ñëpp ñëw nañu ko ci seen yitte, ñi mënul ñëw joxe nañ seen addiya pour ziar mën a dox nañ ko ware. Kon ñu ngi ziar ñëpp daal, ñun àndal ñëpp, suñu jëwriñ ñëpp ñu ngi si biir. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Coloré yàlla dogal at moomu ci la sëñ Sam wàcc, waaye ñëw naa ci ba dem ca barab ba ba ñaan. Ah sëñ maam Cheikh nag, loolu yow laa koy jox coloré googee, damaa bëgg ñu fasante ko ndax bëgg ko bëgg sëñ Sam. Maa ngi ñaan sa borom mu yàggal fi lool ak njabootu sëñ Sam yëpp ngeen wér. Man Badou Seck laa tudd, dëkk bi di Fall ca Thiès. Maa sama waa kër ñëw andi ñëw ci siyaar bi ma coloré googee nag. Sama borom ak saa jërëjëf Mbay, yàgg fi lool te wér. Waaw, te lépp sama borom defal na ko ci barke Sëñ Sam. Jërëjëf Mbay, loolu rek laa ci amoon, wasalaam.
Xam naa ne daañu jël numéro bi kon, daañu jël numéro bi suñu noppee.
Waaw, numéro bi, waaw.
Thiès googu bari na sax ay soppe, am na ay daayira.
Bismillahi rahmani rahim. Salaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidil wujud sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu xaq, di leen baal xaq, di sàkku ci yéen ñaan, di leen ñaanal, di ñaan ku fi ñëw ku ne tànk yi la indi ak yi lay delloo, yàlla na ko suñu borom bi def ay jéego ca àjjana, faj ci aajo saayir ak baatin. Ñuy jël kàddu gi ci turu sëriñ bi. Wax ji moom du mën a gudd ndax soppe sëriñ Sam kenn du ko jàngal, ndax li mu xam doy na ko sëkk. Su doon fukk genn wàllu benn ba mën na koo jariñ àdduna ak alaxira. Kon ndigalu sëriñ bi moo tax ñu jël kàddu gi. Léegi la ma woon ni ma am naa ay gan, te kon na ma naan sama ataay ba naan benn kaas, benn kaas ba jotul egg, xam naa ni sama pare dellu eggale ko. Ñuy nuyu ñëpp, di leen dalal jàmm it, ndax soppe sëriñ Sam moom doy na sant yàlla. Almaru maa man ahabba. Sëñ Sam moom ñëpp a ko bëgg, ku baax bëgg nga ko. Su ma naan ñëpp nag, ku baax a tax may wax, ku bëgg lu baax, ndax yonent bi sax sallallahu alayhi wa sallam ñëpp bëgg nu ko, ndax nooru daafay ba moom moo leen jañ, nooru jàll ba nga xam ni nag mooy xëcc ku baax, ku mu xëcc sa santal yàlla. Ñu nekk ci jamono joo xam ni li sëñ Sam di wax, mag ñu baax ñu bare doon nañu ñaan suñu borom bañ koo fekkee, Ndax junne yu dee daanaka kenn ci dem àjjana, ndegam kenn dana ci dem àjjana. Loolu la doon wax. Ñu nekk ci jamono joo xam ni it jamono ju doy waar la, dee xew. Ci diggu kër gi la toog, njaboot gi wër ko. Louga ko dox ba amatoo foo jëm ni xaaral ma dem seeti sëñ Saam, soo ñëwee fii lal sa waxtaan. Nit ku nekk nag dana ñëw. Te loolu jariñoo tax, ndax kër gi ñu dugg, boroom kër gi di Cheikh Ahmadul Kabir radiallahu anhu moo ni ku fi teg sa tànk sa yaram araamal na safara. Bi mu fi jógee it ni ñu koy waxee at mu ne, bi nga xamee ni wàcc na ba yére yi mu doon liggéeyee ñu def ko ci xabru bii, ndax ñoom dañuy toxu dem liggéeyi feneen, waaye yére yi mu doon liggéeyee ngi ci xabru bi. Bi sëñ Xallu ñëwee radiallahu anhu dafa ne ana ñi ko doon waajal ba denc ko fi, ñu ni ko diw ak diw ak diw. Mu ni ñooñu dey sunu xamoon li ngeen leen defal dootuñu wàcc seen kaw lal, foofu la ñuy fekk ñëpp di leen jariñ, ndax fii ku fi teg sa tànk sa yaram araamal na safara. Sëñ Falloo ko wax fii ci diggu kër gi, néegam a ngi woon fii. Kon dugg ci kër gi rek jar na sant Yàlla. Ñu nekk ci jamono joo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni su ngeen nekkee ci jamono joo xam ni ñi gën a tabe ci yéen bokk na ci ñi gën a oomal ci yéen, ña nga xam ni it ñoo yor nguur ga bokk na ci seeni tànneef, te seen mbir ngeen koy diisoo, kaw suuf moo gën ci yéen biir suuf, mooy ngeen dund moo gën ci yéen ngeen dee. Waaye su ngeen demee ci jamono joo xam ni ñi gën a nay ci yéen mooy ña ca gën a oomal, ña yor seeni mbir yor nguur ga mooy siraarikum, mooy ñi ca yées, seen mbir it ngeen bàyyi koog jigéen ñi, boobu biir suuf moo gën ci yéen kaw suuf. Def naa ñaar ñooñu ku nekk xam nanu fan lan ci tollu ñun. Kon muy jamono joo xam ni ñun ñoo ci nekk. Haza zaman aqbahu zaman, jamono ji mooy yées ci jamono yépp. Borom axiru zaman bind na ko. Axiru zaman goo ku ko bind xam, ndax bi ko sëñ Saam bindee, sëñ Bamba ko bind. Sëñ Saam ni daf koy traduire, ni mu traduire téere yi. Sëñ Abdoulaat dafa ni ko léegi boobu bay boo ñu teg ko fee, ndax comme wóorul ni sëñ Bamba ko bind, am na tur yuñ ci wax, kon nag nañ ca bañ a nañ ko bañ a traduire. Loola tax egg gudu ca loola, waaye maanaam yépp dëgër la moom. Axiru samaan xam ku ko bind moom, waaye moo mën ci àdduna moom. Moo tax benn sëriñ boo xam ni sëriñu jamono ji daawoon nay wax ni aaxiru samaan ci sama biiri taalibe, gàddu golo ci sama biir tool moo ma ko gënal. Ñu ni ko lu tax? Mu ni ah, gàddu golo gi moom day yàq tool bi, taalibe yi defar ko. Aaxiru samaan nag taalibe yi lay yóbbu. Waaw, su leen yóbboo it ci ñu baax rek la leen di yóbbu, suñu génnee it dañuy wuti ku baax. Kon sëñ Saam radiyallahu anhu li mu gënoon bëgg ci àdduna mooy li mu def, ñuy jariñu ci ay waxam ba yëg ni jariñu nañ nan ci, mooy yéen ñii, mooy ñun ñii. Li ko gën a may nag rafet mooy jikko, mooy jikko. Sëñ Saam moom njàngaleem yépp jikko yi la doon defar. Fi la fekk fiq, Fi la fekk adab, fi la fekk naxu, fi la fekk lépp. Ñi ko jàngal loolu sax am na ñu fi ne. Waaye li nga xam ne moo ko taxoon a jóg mooy tasawuf, mooy defar jikko yi, mooy ihsaan. Te li mu ci def fii ba saar di taxaw du daj mukk. Moo tax mu daan wax ni lii ma fi wax bàyyi ko fi, moo fi seexu tarbiya di fi seexu tarxiya. Ku ci nekk sag yokk ci déglu sëñ Saam, xamal nga ko sa bopp. Waaw, xamal nga ko sa bopp. Moo tax nga jóg dikk, kenn propagande la. Ndax li mu gënoon a bañ ci àdduna mooy ko koy propagandal. Waaw, di ko wutali taalibe. Loolu moom àdduna loolu ci gënoon a bañ. Duñ ca àgg sax, xisa yi bare na. Kon daal ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu nag sunu jëwriñ ju jigéen ja, Binta Mexe Njaay. Ñëw naa, Binta Njaay Mexe. Ah, mi ngi ci yoon wi. Kon nag jeex na, sunu jëwriñ a ngoog. Moom ñu ngi koy nuyu bu baax, di ñaan sunu borom bi defal ko yoonu jàmm, defal ko ñëpp. Tabaarakallah. Sëñ Saam amoon jikko joo xam ni ci këram la tàmbalee, ñu war ko cee roy. Ndax dañu ni jikko yi gën a bon bokk na ca boroom kër gu nekk ci këram, te balay waa kër gay bég di kontaan mu génn kër ga, te kenn du yàkkamti mu dellu si. Kooku mooy safaanu sëñ Saam. Tàkkusaan su daan jot fii lay toog, waa kër gi yëpp, xale, mag ak ndaw, ñëpp di bég ba bam fiy jógee dem. Ñu ni kon bokk na ci jikko yi gën a bon, soo nekkee ci sa kër ñëpp bëgg nga dem, te kenn du yàkkamti nga dellu si. Ba ci sax bàyyi ma ca yee ca kër ga, suñu yëgee sëg ñëw dañ koy yëg ba ku nekk wut foo dem. Te loolu bàyyi ma yi dañuy xam loolu, dañuy suñu la gisee xam jikko ju baax la wala jikko ju bon la. Sëñ Saam dafa yërëmoon jaam yi, ndax jaam yi ku leen yërëmul it mënoo leen jëriñ. Bay yërëm bàyyi ma yi. Waxtaane nañu ba mu jógee fekk ndox mu bon moomu ca gannaaw jumaa ja. Sëriñ Maam Mbay moo ma ko doon nettali, ndax moo ko fekkee, mooy imaam ratib bi fii, man jàngal na ma ca Ndar, kon lu gone. Mu ni ma dama wàcc lycée parce que professeur arabe la woon lycée bii, di rakk ci sëñ Saam. Ni ma xool oto sëriñ Saam, waaye gisuma sëriñ Saam. Ma gis lu yëngatu ci biir ñax yi, muy nawet buy soog a jeex, école di soog a ubbi. Ma xool gis benn borom xaftaan bu weex bu nekk ca biir. Mu ni kii de, xool ko ni kii de sëñ Saam, waaye lu muy def ci ndox yi? Ndekete ñaari xar yu doon mbëkkante ñoom la doon teqale. Waaw, ndax ñoom seen mission du nit ñi kese, waaye lépp luy dunde ruu ci mission bi nga bokk. Zimaamul wara asri la da lay firi. Waaw, te sëñ Sam nee na waraa mooy lépp luy dunde ruu rek. Nga xam ni kon nit kooku su duggee ci biir kër gi, xale yu doon fa yëpp dañuy dem làqu ci toog, kenn dootul yëngatu. Jigéen ñi doon waxtaan it kenn dootul wax. Wunduwaay jëkk a tëb jéggi dem. Loolu mooy jikko ju ñaaw ca la bokk. Kon ku nekk war nga cee bàyyi xel. Ñu royee sëriñ Saam radiallahu anhu, balay nit di bég fu loo am am tiis, soo ko gisee rek sa tiis dem na. Bi ci des mooy lan? Mooy daayira la ñu ngeen dajale, te daayira bi bëgg sëriñ Saam leen boole, kon bëgg Yàllaa leen boole. Lawan faqta ma fil ardi jamian ma allafa bayna qulubihim walakin Allaha allafa baynahum innahu azizun hakimun. Kon Allah rek, Yàlla rek mën a boole xol yi, du alal, duy taax, duy dara, mais li leen di boole mooy Yàlla. Te sëñ Saam Yàlla yi kese la, boole wu ci leneen.
Mbooloo jullit yoo xam ne daje nañ ci Sëriñ Sam. Lan mooy seen mission ba ñu déggee Sëriñ Sam ba noppi? Ba ku nekk ci sa bopp yëg nga ne defar gi mu la defar, waaye mbooloo mi nan lay defaroo? Loolu it Sëriñ Sam lañ ciy déglu, ndax daayira it li ko tax a jóg dafay daggan, dañ fay defaroo. Waaw, dañ fay defaroo. Ku nekk dégg na mu aawana boobu mu defoon ca Thiès, kaset bu siiw boobu, waa Ibadu Rahman, ñoom Serigne Malick Ndiaye, ñoom Modou Lo, ñoom Babacar Gueye, ñooñu Ibadu Rahman yi ñoo ko doon ñaanoon mu defal leen ko ca Thiès, ca quartier bu ñuy wax Carrière. Maa ngi toog, maa ko fekk. Kon ay nit suñu bëggee li baax, ku baax mooy al birru, mooy li leen di yeew. Loolu la wax ca kaset ba, wa taawanu alal birri wa taqwa. Mu ni birru mooy lu baax loo xam ni dafa jóge ci yow jëm ci sa moroomu jullit, wala mu jóge ci sa moroomu jullit ñëw ci yow, wala mu jóge ci sa moroomu jullit jëm ci sa moroomu jullit. Loolu mooy ay al birru. Kon dimbalante boobu la daayira war a jur, waaye li koy dëgëral nag waxoon na ko ca Thiès, mooy attaqwa. Nee na nit ñi lu ñu dajaloo dajaloo di dimbalante di dimbalante te taqwa amu ca, yaag tubaab yay yem, ndax ñu ngi seeni association, seeni caritative di dimbalante di joxe. Église baa ngi nii, ñu ngi seen caritas, waaye nag li nga xam ni moo leen wuute mooy at taqwa. Taqwa nag ku dégluy bamband yi bés bu nekk sa ragal Yàlla di gën a yokk, ndax daayira moom lu mu mën a men, nit ñi lu ñu baax baax, taqwa moo koy dëgëral, te su birru demee rek udwaan ñëw. Wala taawanu alal ismi wal udwaan. Band boobu mu ci bëgg ci gën a rëy la, man daanaka dama ko mokkaloon. Waaw, ndax da lay defar, da lay dimbali, nga xam ne su biiru demee defarante lu baax, su demee rek noonoo ñëw, ismu ñëw, muy bàkkaar. Kon loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam namoon ci saaba yi ba defar leen, ndax moo leen yar. Moom ku ko yar Yàllaa ko yar. Addabani rabbi wa ahsana taadibi, Yàllaa ma yar, rafetal na ma yare. Waaye mission yonent bi du da nga koo yar rek mu yem ca. Kon risaala gi mooy lan? Mooy yar gi ma la yar, tasaare ko jox ko jullit ñi. Yar googu mooy mission yonent bi, mooy mission yonent bi. Sëñ sa mission mooy mission yonent boobu, mooy yar nit ñi, te nit ñi pour nga yar leen seen bakkan ngay yar, ndax adab boobu nga xam ni moom la suñu borom bi def ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, su yeboon ci moom du jariñ kenn. Kon tasaare ko ca saaba ya, saaba yi jël ko jottali ko mag ñi, mag ñi indil lu ko ba sëñ Saam liggéey ci liggéey boo xam ne kenn xamul nu mu toll. Loolu mooy mission yonent, ci loolu la ñuy doon yonent. Ndax sëñ Saam Yàlla la xam, maarifa la yor, Yàlla alxuraan la xam, addis la xam. Mooy li Moussa xamoon, waxi Yàlla la xam, Yàlla ci boppam la Moussa xam, Xadar jëfi Yàlla la xam. Kon sëñ Saam radiyallahu anhu dafa bëgg ñu mel na saaba yi di dimbalante, ndax Seydina Ali bi ñu ko laajee lan mooy àqu jullit ci jullit, dafa ni bu lekk ba suur sa moroomu jullit nekk ci sa wet xiif moom njaboot, bul solu ba dese li yére sa mbokkum jullit nekk ci sa wet Di rafle. Bul nay it ci sa ay dërëm ak say ay diinaar. Safraawu wa baydaawu, loolu rek lay tekki. Loolu mooy àqu jullit ci moroomu jullit. Moo tax saaba yi dañu daan def suñu amee seen mbokkum jullit boo xam ne loxoom ji jotul seen diggu gannaaw te mu toll ci am soxna te can nga nag xam nañu ni jafe na ko, dañuy wootante dajaloo, ku nekk indi la nga am bala ñu koy laaj ci can ñu jël ko teg ko ci loxoom. Xam nga ni boobu ànd moom day daan dëgër. Duñ ca yem. Si Abdul Wahab Sahrani moom boo ko jàngale de, radiyallahu anhu, nee na lan cay teg mooy daanu dajale ñoom ci seen alal dundu at boole kook can nga jox ko dundu at. Fii nag moom xam nga ni moom moo tax xale yi dugg ci géej gi, ñoom danoo bëgg ko yor ci soxna yi te yorulu dara ci géej gi doo ko fi sës. Soo indee li nga yor yépp ñu falaa boo ko ci benn bés, kenn du la dimbali. Koñ ba nga nekk sax kenn du taal, ñëpp yaa koy yenu. Mag ñi mel nu woon noonu. Yooyu kuy déglu sëñ Sam da nga ciy génn. Nit day am fulla génn ci yii nga xam ni ay bidaay kese la. Ibtidaa u ngeen bidaal jaayil yi, parce que lii yëfi jaayil dong la. Saaba yi dañ daan def it mooy dimbalante. Daayira yi dañuy dimbalante. Fi mu nekk fi amoon tey jii benn xew boo xam ni bii xew aada la sax, mooy mënoo cee génn, sa morom mu la seet si dana jël dara ni la am, wala ñu jël ca kees ga ni la am. Loolu mooy dëgëral mbooloo. Mbooloo moom ñaar doo koy dëggal, mooy di ko dox ak di joxe. Ni sëñ Fallou naan mbokk boobu bu mën a doon, moo xam mbokkum diine, moo xam mbokkum deret, lu mu tuddati dox la ak joxe. Seetante moo xam benn yoon la ci weer, ku nekk la nga nekk ñu xam ko. Ba soo amee bor def li Cheikh Abdou Wahab Saxdaani wax ni moom la saaba yi daan def, mooy ñu xam ni bor bii diis na ci yow lool, te muy bor boo xam ni sariya nangu na ko, mënoo koo fay, wala metti na ci yow, dëgër di dëgër na daal, li ñu wax dafa dëgër. Ñu daje ñoom seen biir xam ni alal ji lii la, ñu yëkkati ko dem fay bor ba, te duñ ci diisoog yow. Yow it soo yëgee ni du fay nañu bor bi, doo laajte ku ko fay, ku ko fay ak lu tax mu fay ko. Ndax loolu it su doon sunu jamono ji da nga naan da ngay xaw a ragal ñaxtu fayal la bor ba noppi, foo tourné ñu naan la ñoo la ko fayal. Waaye ñoom ay saaba la, yonent bi leen yar. Moom suñu fayee bor bi rek xelam day daal di dal, te ñooñu duñ ko wax ko fay bor bi, moom it du laajte ku ko fay. Lu tax? Ndax xam nañ dañ koo def bi anfusihim, ci seen teeyu bakkan, Yàlla kese moo tax ñu def loola. Nga xam ni yooyu yépp mooy tax mbooloo mën a dëgër. Mooy tax mbooloo dëgër. Sëñ Sam radiyallahu anhu am benn jikko boo xam ni it nitu Yàlla rekk ko man. Nitu Yàlla mooy yërëm jaam yi, yërëm nu moo tax mu def lii mu def ba pare nangu dogalu Yàlla. Rida bi qadaa illahi ak rahmatul xalq min sifaati rusul. Am yërmande ci nit ñi. Xoolal ni mu def ñaari xar yooyu, waxuma la nit ñi. Yërëm na nit ba dugg na otoom ñëw ba ci kaddu gi muy tangu tabaski, góor gu màggat goo xam ni bëggu la ñaani, bëggu la yalwaani, Defar ay jaasee mi ki ay paaka mi kurtu kurtam, di wut oto bu ko indi Louga ngir mu jaay loolu dellu Kabdu. Kabdu daa ngeen koy romb, mi ngi ci yoon wi. Sëñ Sam ni Ibra Mbay moo koy dawalal, ni ko seereel, mu seere, mu ni ko demal nga ni góor gële yee mu yore saaku bi yëpp ñaata lay jar. Ibra dem ni ko ñaata lay jar, mu ni ko temps, mu ni ko nag bul waxaale. Mu dem, mu ni ko temps lay jar. Sëñ Sam jël loolu teg ko ci loxoom, ni ko demal nga jox ko ko. Mu jox ko ko, mu jël saak yooyu yëpp sànni ci gannaaw oto bi, ñu def ko fii ci néeg ci pantere yi fii, di ko maye ba mu jeex tàkk, doyoo ko woon dara, waaye góor gi lay dimbali. Te bëgg koo frustré it, bëggul jël xaalis ni ko demal nga jox ko góor gi. Góor gi dafa ni dafa am lu doye ci moom ba yelloo sarax, moo tax mu def loolu. Nit soo koy dimbali doo ko toroxal. Bi ci des it exemple yàgg naa ko wax fële ca hôtel Jaaraam bi ci wetu place de l'Indépendance, hôtel Teranga, suba teel ñooñu jaay seen gerte yi di ko def ci biteel yi. Mu gis ko ci suba teel si mu rangale ay bitéelam toog di xaar client, bureau yi ubbeeg yu demee noonu. Sëñ Sam romb ko ni Ibra Mbay seereel, Ibra seere, mu ni ko demal nga ni kee ñaata lay jaayee biteelu gerte. Mu ni ko biteel gerte bi 1000 francs la koy jaayee, mooy yooyu ñu xolli ba defar ko. Mu ñëw, sëñ Sam jox ko 10 000 francs ni ko soo demee mu jaay la benn biteel. Mu ñëw ci waa ji ni ko sëriñ bi kat nee na nga jaay ko ci benn biteel, jël 10 000 francs jox ko. Mu ni ko yow daal sëñ bi yaa bari caaxaan, nga defe ni kii su ma amoon wecc itam du ma ñëw fii, lu ma fi wut si, te boobu 10 000 francs day soog a xew, lu ma fi wut si. Mu ni ko nee na ma kat nga jox ma gerte gi te jël weccit bi. Waa ji daal moom li mu def mooy daal di dajale ay bitéelam, defal ay mbuusam, gàddu ma ngay dem, ndax moom aajoom faju na. Bi mu ñëwee mu ni ko mënoon naa la jox 10 000 francs yi, ni ko na ko jël, waaye dama ko bañ a frustré, bañ mu yëg ci moom doye di guy wane ni dafa yelloo sarax, looloo tax ma jaaree foofu. Kooku xeeg ba bu rëy la, ñoom ay xukkamaaw lañu. Nga xam ni kon jikko yooyu mu dajale di ay jikkoy yonent moo tax mu jëf-jëf yii nga xam ni ku doonul yonent yi mënoo ko. Ay naaw ci jawwu jeeg, ay soppali garab yi xaalis ak yooyu taxul sëñ Sam jóg. Mag ñu baax ñi fi nekk ñëpp ku ci loolu masa dal du sa coobare, Yàllaa ko wane ngir xikma, ngir xikma. Waaye nee na ñoom di ko tey di ko waññee sax moo jigéen yuy mbërëgayam, njàng ngeen ko ci téere yi. Kon loolu taxul mag ñi jóg. Luxuskat yi mën nañ ko. Man su ma fekkee woon ba Moussa di sànni yalwa ak magicien, kon man duma ci génn, ndax xàmmeewu ma leen man. Magicien yooyu nga xam ne ñoom xam nañu luy njabar, ñoom mën na noo xàmmee njabar ak lu dul njabar, waaye man xàmmeewu ma leen. Moo tax ay affaire xar baax yii man kenn du ma ci dugal, ndax xàmmeewu ma xar baax ak luxus. Waaw, man daal lu baax laa xam. Mag ñi loolu lañ fi indi woon. Ku jàng Masaalikul Jinaan doo réer, ku déglu sëñ Sam moom da ngay gindee. Nga xam ni kon sëñ Sam radiyallahu anhu bokk na ci li nga xam ni it moo tax liggéeyam dugg ci xol yi, mooy xol bu leer. Xol bu leer, waxuma la xol bu leer, waaye sëñ Sam ku mu taxawal xam na sa xol dafa leer wala dafa lëndëm. Taxaw rek. Ah, dégg ngeen ko ca pharmacie Guigon kay, ba mu ne am na waajoo xam ni, xam nga moom du wane boppam mukk. Am na waajoo xam ni bi mu dikkee ca pharmacie Guigon, tubaab ba dégg na léppam di sàbbaal ba mu des xol ba. Xam nga ni kooku xam na li ci xol. Su lu loon lii danaa fi nettali diggante Sëriñ Fallu ak Senghor ba sëñ Sam xoolee seen xol ya ak la ca mujj ak fa nu mujje, waaye yii moo tax du ma ci dugg. Dig lan la yóbbu ak yii.
Moom kay moom fi mu ne nan dem rek, nan dem ca pharmacie gi ko comme tubaab ba moom mënul ma dara. Dégg nga sëñ bi, kon xol bu leer boobu lu ko jox li gën a jafe ci doomu soxna moom la sëñ Sam am, mooy amul benn kañaan, amul benn soxla, te lu Yàlla defal nit yéene la ko, te nee na su ko mënoon yokk yokk ko. Yombul nag, yombul. Moo tax Malik ibn Dinar radiallahu anhu ni man nangu naa seede doomu soxna ci kudul doomu soxna, waaye nanguwuma seede doomu soxna ci doomu soxna, ndax kañaan ngaa tax ak soxor. Dégg nga ñun la doomu soxna day soxor. Sëñ Sam moom daanaka moo ëppoon noonu ci àdduna, dañ cee mënul dara, te loolu it jaadu na, Yàllaa ko mooñale nit, jihaadu nafsee koy dindi. Waaw, sëñ Sam amul benn kañaan, ndax képp ku koñaan nekk ci sa xol su la nee daf lay jariñ da lay nax. Soo ko xoolee ba xam ni kañaan a ngi ci, wutil sëriñ. Lu tax aynul yaqin a ngoog, ilmul yaqin, xaqul yaqin. Dégg nga sëñ bi, kañaan su nekkee ci xol nit mënta jariñ kenn dara. Mag ñi nee nanu kooku adduwullaahi la lu mu tudd noonu Yàlla la, ndax jikko iblis la yor. Iblis kañaan la yor ak rëy ak soxor. Dégg nga sëñ bi, sëñ sa benn kañaan nekkul ci xol, bañul kenn it, ndax kañaan su nekkee ci xol doo jëf-jëf ju baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kañaan day lekk jëf ni safara di lekke mat. Waaw, koo xam ne amuloo amilu saalihaat yi, jëf ju baax mooy jariñu nit. Moo tax sëñ Saam ku mu waxal nga dégg ko ni kii kana mu dugg ci sa biir xol, ndax xol baa leer. Bi ñu laajee est-ce que du Assane Basri wala ci mag ñooñu, ndax man dootuma déglu borom xel buy xalaat rek, man nitu Yàlla rek lay déglu bu wal liyu su fekkee ni xel maa ngi sama xel. Waaw, ci mag ñooñu am na ku ñu laaj ni ko kañaan lan moo koy faj? Mu ne amul garab, lenn doo nga koy faj mooy génne àdduna sa xol. Ku bëgg àdduna iñaan ak koo mën a doon, ndax àdduna rek la ñuy xëccoo, Yàlla kenn du ko xëccoo. Yàlla kuy xëccoo Yàlla ak àllaaxira. Moo tax kañaan benn garab rek la am, mooy génne àdduna ci sa xol. Moo tax ñu ni xubbu dunya rasu kulli xatiya, rasu kulli xatiya. Boo dee seen bàkkaar yeeg jëf yu ñaaw yépp li koy waral mooy bëgg àdduna. Soo gisee diine ji léegi pëccëxoo, mooy ñi ko jiite àdduna la ñuy xëccoo. Waxuma la dara sax yow, waaye ki nga bokk lépp mu nekk ci sa kanam, bëggoo lu dul mu faatu ba nga ñëw toog ci place am. Xam nga loolu fa la yem, ndax àdduna yi kese. Réew mi li ko yëngal yépp àdduna yi kese la, àdduna yi kese. Kon sëñ Saam radiyallahu anhu leer a nekk ci xolam, ndax Yàlla nekk ci xolam. Àdduna génne na ko, masu cee dugg sax ba ci ba mu koy génne di sànni. Li muy wax leer kese la, ku muy waxal mu dugg sa xol, defar la ci wax joo xam ni du fi jóge ba saa di taxaw. Loolu it bi ci des, sëñ Saam Yàlla la xam, sëriñ Saam Yàlla la xam. Moo tax ay xar baa xam ak yooyu liñ ci xam du jeex te wanewu ko sax. Yaay dem ba xool ni lii jaa lii moom du yëfi nit.
Yonent Yàlla, maa ngi dem rek de. Yonent Yàlla Insa alayhi salaam dafay dox di dox ba gis benn nit koo xam ni daal natt ya ko yamu dajale mësul gis ku mu daje ci yow. Si Abdou Wahab Saxraane koy wax bu nettali radiyallahu anhu. Xam nga si Abdou Wahab Saxraani du nit kese moom it. Moo tax maam Cheikh radiallahu anhu nii su ñëpp meloon la maag Cheikh Abdul Wahab Saxraani safara gent, ndax ku nu bëgg ñu yóbbu la àjjana, ku nu bañ ñu yóbbu la àjjana. Kooku mooy nettali lii may wax. Nee na yonent Yàlla Insa alayhi salaam dafay dox ba fekk benn nit koo xam ni ma nga toog tàllal loxo yi, dafa silmaxa lafañ, am loolu ñuy wax juzaam, juzaam ngaana baras siti, ñaari côté yépp paralysé, ba feebar bi jàpp yàpp yaram bi ba muy rot di rot. Nee na mu ñëw ba tiim ko ba jege ko, dégg waa ji naan: sunu boroom, maa ngi lay sant ci nattu gi nga xam ni teg nga ko ñu bare te man musal nga ma ci. Yonent Yàlla Insa ni ah, kii moom daan ni ko waaw yow, nuyu ko ni ko waaw yow nii nga mel, ban nattu la la Yàlla musal? Ak ban xéewal la la defal? Waaleykum salaam. Ban xéewal la la defal ak nii nga mel? Mu ne ko bu njëkk bi, najji nii minal jahli, musal na ma ci réer, defal ma ñaari xéewal yoo xam ni xañ na ko ñu bari, mooy rida bil qada ak maarifatullahi. Defal na ma nangu dogalu Yàlla, ba pare jox ma maarifa, xam Yàlla. Loolu ku ko Yàlla jox, su la tegoon boo seet nattu ci àdduna yëpp doo ko yëg. Yonent Yàlla Insa di ko tàllalal sa loxo, mu tàllal loxo, mu jàpp ci waa ji, feebar ba yëpp jeex, der ba gën a rafet ci der yi ba dañ ko doon seetaan. Kuy dekkal ku deekay xam nga ni mën loolu du la të. Mujj na waa ji ànd ak yonent Yàlla Insa bokk ci xawaari yuuna yi, apôtre yi sëñ bi doon wax léegi, ba ñu yëkkati yonent Yàlla Insa mu dem fekki boromam. Waa jooju yonent Yàlla Insa la mujj àndal. Lan moo ko ko may? Xam Yàlla, nangu dogal. Moo tax sëñ Saam daan insister ci nangu dogalu Yàlla. Aywa, kon ñu conclure 15 minutes bare moo ci des. Léegi daal liñ ci xam daal mooy sëñ Saam Yàlla na nu ko Yàlla fayal. Sëñ Saam Yàlla nanu ko Yàlla fayal. Mag ñi fi nekkoon moo leen donn. Dégg ngeen la ko sëñ Abdoulaye waxoon, xàmmee mu ma la ak Alxuraan. Sëñ Abdou Khadre ni ko sa baay sëñ Touba gërëm na la, li mu ko liggéeyal kenn mos ko ko liggéeyal. Ñi ñëw ci gannaawam ñëpp soo dajalee lan ñu liggéey Matul asaka ci li sëñ Sam liggéey ci toolu sëñ Bamba. Su fi nekkul woon àdduna tukki. Ñi fi doon yëkkati ñuy wax salafiste ak ñépp, kenn leen të mooy sëñ Sam. Bi mu fi nekkee moo leen të, bi mu fi jógee moo leen të, te moo leen di të ba saa di taxaw. Yii nga xam ni mooy courant politique yi nekkoon ci réew mi, ñu naan leen ay communiste ak libéralisme ak yooyu yëpp, sëñ Saama ko buddi sànni, ndax bala ngay buddi dara di ko xeex da nga koy xam ba noppi, koy xam ba noppi. Ci bibliothèque am bii laa jëkk a fekkee Le Capital bu Karl Marx. La ñu jàngoon ci université yépp ci ay philosophie ak ay weddi Yàlla ak yu demee noonu yépp, bi nu ñëwee ci moom daf nu ko jàngalaat ba pare, lii moom sànnil fee, lii sànnil fële, lii moom baax na.
Dafa am leen mooy kii rek. Yaa ngi fàttaliku sélection El Hadj Daay ñu ngi indi woon te nga gisoon ko ci bibliothèque bi. Benn journal, waaw, benn journal bu gàtt.
Sélection. Waaw.
Te ñuy wax ci programme mu daaneel ñaari tour yooyu ci Amérique.
Waaw.
Xoolal loolu, suñu saam fekk ko fi. Waaye gis nañ foo xam ci moom ci wane na lii dina am. 2003 la am.
Waaw.
Dafa naa téere ba 1978 lañ ko bindal.
Yaa ngi koy fàttaliku.
Nga xam ne programme américain lépp ba ci ñaari yooyu ñuy wax avion yi daaneel, programme boobu ma nga woon ci document. Loolu 2003 la suñu saam 98 def loolu, waaye fekk nañ ko fi.
Waaw. Moom dafa xam lii xew ba noppi, xam li ñu tubaab yi indil ñu jàngal nu ko, bëgg noo di fi yéeféer, mu xam ko ba noppi soog a jaar ci loolu faj nu ci soog a dem. Ndax bi ñu ñëwee ci moom jógee ay université yu demee noonu, lim nu jëkk a xamal mooy bind benn bibliographie, benn ay livre ni nu dem leen ngeen jëndi ko, ndax loolu ku ko liir dana faj la nga jàngoon te université. Mun xis mi na dalal fa la bokk. Waaw, xis mi na dalal bu imam Ghazali, ñu traduiroon ko Erreur et délivrance, loolu ko jëndloo ñu dem jëndi ko. Ba ñu demee lépp luy philosophie matérialiste, naturaliste ak yooyu yëpp, Ghazali da koo sempi ba mu dem sànni fële, te livre ba defe naa lu mat 50 pages la. La nga jàng ci junni at dindi na ko ci benn du lu matul 50 pages. Sëñ Sam dafa ne la demal foofa, nekkul fi di la théorie rek yu demee noonu, dafa comme yow jàng nga, dafa ne la demal nga lire livre ba ci tubaab bi ci des. Da ngaa bëgg a baax, dem leen ngeen jëndi Lettre à un disciple imam Ghazali, ñu naan ko ayuhal walad, soo ko tàppee ci internet bi gis ko. Dem leen ngeen jàng ngeen lire. Man dootuma gone, xam nga ba ma nekkee université ak léegi yàgg na. Soo ko liiree benn salafiste du la yóbbu, kenn du la xajamalal sa tasawuf. Sëñ Sam noonu lay fonctionner. Dafa xam li yàq ba noppi ak na mu yàqe, soog a xeex ak li yàq, soog a defar nit ñi. Kon nag asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Rajim bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu di sargal di am mbégte ci teew bi ngeen fi teew, di dellusiwaat nag ci waxtaan yi fi jaar. Nit ñi génnee nañ li nekkoon seen xol, mu am jeexital ci ñeneen ci des. Ca tawat joo gis day wàlle. Ca liñ fi dégg ci ay témoignage ci nit ñi seen digganteeg Sëñ Saam, xol bu ne tooyal nañ kon wàll nañ ñëpp. Sëñ Ablaye mu wax fi waxtaan woo xam ne moom résumé na lépp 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 lépp. Di jaar ci benn poñ rek nga xam ne biig rek dama dal 9 heures ci guddi Ndakaar la ma fekk biig, mu jógee Pikine jaar Géejawaay, dugg naa ci mbedd ñetti yoon génn ndax baas bañ fa def. Baas ba nag di baas caaxaan rek. Dëkk yi ma traversé yëpp, rawatina Thiès, Avenue yëpp ay lampe lañ ko def. Nga xool am po société bi ci boppam niñ ko nangoo ak ñi jiite niñ leen koy yombalale ay football ak yooyu mu ko wax. Nga xool ni facture yu jàkka yi dañ leen koy fayloo, waaye su am po joxee ñu génn Thiès la ma fa gis démb, leer na ma ne guddu ne ay millions la ci électricité. Naka noonu tant yi ñuy romb yëpp, tant yi ay yebbi ngénte la, si da ngay toll fi nga toll ci mbedd mi di gis xaalis bi circulé. Li sëñ Ablaye waxoon rek, ñi nga xam ne dañuy caaxaan ful la jañ ca def ak lam leen jaral jaralu ko ñi nga xam ci boppam ñoo bëgg a baax. Loolu mooy constat bi. Ndax fi mu ne suñ laajaloon jàkk rek kenn ku ci nekk da ngay xool weccit joxe, waaye da nga gis jigéen juñ ndayele ba mu ko yégee ba bis bi taxaw fu ne dana fa dugal boppam ngi wut xaalis, même su fekkoon ne ci am su fa jógee day yelwaani. Nga gis ni da nga gis ku jigéen koo xam day taxaw fii million mën na koo génnee ci événement boo xam ne su fa jógee su fa jëlewul bàkkaar du fa jële njariñal àdduna sax du ko fa jële, waaye dérangé wut kenn. Ñu gis ni dëkk bi ñi sonn bari nañ. Sëñ Ablaye wax na ko sànq, gone yi koo gis ñàkk espoir moo tax ñu ngi topp ñu ngi kii, waaye nañu calculer jumaa yu rafet yi ñu fiy tabax. Nga gis ni mandarga yi fi sëñ Ablaye wax nga xam ne moo bokk ci axiru zaman, ñi gën a woomal ñoo gën a nay. Su ngeen calculer woon fii ñu fi amee milliard rek nga xool seen dërëm fa muy dem. Benn dëgg la, alal moom daanaka fasu iblis la rek. Kon mooy tax alal ku ko bari néew na soo amul ndimbalal suñu borom nga tegu ci yoon wala nga am yërmande, ndax alal day wowal xam. Nga gis ni xew-xew yi am yépp ci àdduna, iblis dina fexe ba koom mi bari lool, mu bokk ci màndargay tukkital àdduna. Suñu maam yi ñun ñii kenn ku ci nekk rek, waxuma la suñu maam, waaye kenn ku ci nekk li nga yor ci sa alal ci boppam sa waajur wala jur amu ko woon ba muy am at bi ngay def, waaye loolu wuñ dara. Waaye itam alal ji ñu am nañu xool fi ñu koy dugal. Fi ñu koy dugal nag ëllëg moo ñu ñor di jëm rek fañ ko dugal, loolu rek moom moo fi nekk. Daayira nag lu am njëriñ la, ndax dafa Yàlla dafa bind ay doomu aadama yoo xam ne dañuy toppee rek, dañuy toppee rek. Suñu gisee nit def ñu def. Am ci ñoo xam ne dañoo ragal, maanaam fokk nit gunge leen. Am ci ñoo xam ne jiite rek lañu bëgg, suñu jiitewul lu ñu bokk. Kon tim lu ñu war a seetaat la ci njiit yi ak ca ni muy doxe. Li nga xam nag man dama ko seetlu rawatina ci Sénégal gii, mooy du ñu soppi benn doxalin, nañ ko jàngee rek moom lañ koy tari. Ci jamono day dox, dégg ngeen li Sëñ Saam waxoon, ku toog ci li war a ngi ko fokk nga war a ngi ko. Suñu xoolee suñuy bàyyi yore woon daayira nañ daan doxale rek lañuy doxale. Ca jot na ci jamono ji mu am ak coppite, indi ay xalaat yu bees. Ndax li ci am solo mooy alal ji ngay joxe fa muy dugg, benn yow nga dugal ko fa wala ki nga koy jox mu dugal ko fa, waaye lu mu ci mën doon ci yow mii nga xam te ci la jóge, ah da am nga ca part de responsabilité. Réew mi nag ku nekk gis na ko, Sëñ Saam wax na ko, daa Sëñ Ablaye di wax ni kenn leen jàngal dara, nee na Sénégal dañ koo beral ak yàq. Waaye sànq wax naa leen ko, jéemu ñoo xam dara dara ci li nga xam ne ci fa moo ñuy tracé yoon wa ñu jëm wala boog fa ñuy jaar. Ñun liñ cee jéem xool, dañuy xool ba xam nañ cey doxee rek, te loolu nag xatar la, ndax noo mën a doxee ci yoon wu dëng moom doo jub mukk. Noo mën a doxee ci yoon wu dëng doo jub mukk. Noo mën a doxee tam ci yoon woo xam ne amul fu mu jëm doo gindeeku mukk. Kon sëñ Ablaye moom la conclure, foofu laay yem, mooy li sëñ Saam def rek, xool yoon yi ba noppi ak jëf yi ni balaa ñuy xool ñu ngi ciy jaaral. Mas naa ko wax maasu ay sëñ Tuubaa ak ñooñu nekk ñoo rek di jaamu seen borom wala yamoon déedéet, seen xam-xam dañ koo defoon mu nekk ci service su jaam ñi. Ba ca jiitu mooy biñ demee ba xam ne Yàlla doole àdduna ji nasaraan bi la ko jox, te xam na ne nasaraan moom lu mu fi nekk diine fu mu ko fekk dana ko yàq.
Ñu xool nasaraan bi rek moom su gisee cim réew fu muy nekk, ñu xool ni dëkk yi ndox yi lay nekk wala dëkk yu sedd ak yu dema noonu, ñu fexe léegi ba ñoom seeni dëkk yi nga xam ne fa la ñuy wootee ñu indi ko fu tàng nekk ci xur. Kon ñoom yemuñu rek di jàngale xaala laaw xaala rasul, waaye dañuy fexe nag ba nga xam ne mbir mi ci boppam mu ñoŋ. Sëñ Saam nii ak sëñ Murtala gis ngeen li ñuy def. Comme xeex moom soo ko dee def sa kër, su amee luy damm wala luy toj sa kër lay doon, ndax sa kër nga ko defee. Kon fexe ko génnee sa kër. Moo tax soo gisee dañoo génnee xeex bi ñuy xeex lislaam jaar ko ci mouridisme, tabax ay kër sëñ Tuubaa ci réewu tubaab yi xeex ak ñun léegi nga xam ne xeex ba ci seen kër lay amee. Amu ci nag benn dëkk boo xam ne da nga fay dem léegi ci àdduna bi doo fa dégg sëñ Saam wala nga doo fa dégg, foog nga gis fa kër sëñ Tuubaa murid la. Nga xam ne kon yamul rek ci ñu jàngale alxuraan bi ak kii, waaye tam ñi nga xam ne ci boppam ñooy yàq diina ji dañoo am seeni stratégie. Sëñ Ablaye moom la de dafa laaj ñun ñu xam leen, jàng leen. Sëñ Saam tam ci yoon woowu la jaar, loolu moo tax mu jàngi woon tubaab. Xoolal ñaata at la sacrifié ci dundam ngir jàng tubaab rek, ngir xam pexe bi yàq fu muy jaar ak moom ëllëg fi mu koy jaar. Kon daayira yi nag war nañoo di intégré, waaye ñu dugalaale seen xel xalaat yooyu. Jërë ngeen jëf, asalaam.
Amiin. Amiin. Yàgg lool te wér. Amiin. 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 Amiin.